Naan tout âge porte ses fruits, il faut savoir les cueillir. Ah, fekk na nag mbokk yi ma nga ca, ndax nag ndaw la waaye ak xam boppam. Doomu ñay kenn du ko ñaanal màgg, xanaa gudd fan. Mbokk yi, bu nee le 30 juin am na ko ko moom, borom bis mën na jooy bisam. Ah, bis boobu nag nee na ma man mii di Omar Touré Nika, loolu sama yëf la. Le 30 bii dara du yomb. Nika ni du yomb de. Aujourd'hui c'est aujourd'hui, te nag benn lay doon ci at bi. Ani ñi ma ko seqal, xarit yi, am di jàmm yi, soppe yi, yéen daal ñëw leen ñu fête tey ji sama anniversaire. Loolu rek mooy dëgg. Ba tax Nika xaritu ñëpp, bëgg ñëpp, yaatu, baax, woyof, am talibé, gëm boppam, am fulla, bari teggin, tabe. Ah, je touche du bois, tubaarkàlla, macha Allah. Nika mooy borom anniversaire bu jëndee bëggee Dakar. Mbokk yi, kuy yëg di nga wàcc. Ba tax mbokk yi, le 30 juin 2018, c'est gravé dans les annales, di bés bu kenn dul fàtte, ndax nag waykat bi nee na bés bu dellu si rek moo neex. Nika nii ani waa association Passy Passy, samay mbokk, yéen doomi Saloum. Ah, waaye nag sañu maa bàyyi sama waa kër di waa Teranga Sénégal, ñooy xëyandoo di wàccandoo, tëddandoo, di partager lu neex ak lu naqari, suba ba ngoon, nekk si lu jariñ suñu réew ni Teranga Sénégal ak bépp groupe bu munti doon. Ah, waaye nag client yi, ndaxte nag ku ne Nika sa xel dem si Nika cosmétique si marché Ndiarème. Ani ñi ma bokkaloon daara, samay dëkkaale, samay xarit, sama bis bii maa ngi leen koy yëgal, ñu fas yéene ko fêter ensemble. Joyeux anniversaire. Waaye nag ma ni man dama see prox ndollu ni guddal fan, màggal doon mag mu am ñam cat nag na la seexlu, su ko defee nga mën a jariñ sa askan. Amaana sax yaa nga ca nag. Nika, joyeux anniversaire.